صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki internetu Khidma 28, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne mu ngi fi dajale sëti sëñ Taïba Ahmadou Ndoumbé Mar Sylla yëpp rek, ci bis bi nga xam ne ñu ngi ko ci fàttaliku, waaye di ci fàttaliku képp koo xam ne jiitu ji nga. Ñuy ñaan suñu borom ci daraje jëmm ju sell jooju, tàmbale ko ci ahlu badrin ba bisub tey, lu ñu fi wàcc ci alxuraan ak xasida rek mu fekk ji leen fa ñu nekk te ñu yeex leen a fekk ji te dese seen barke. Ñu jàkkaarloog Cheikh Abdoul Ahad moom mi nga xam ne sët la ci sëñ Taïba, ñu jox ko mu nuyoo, dikkal ñu ci présentation wu jëmmam rek, wax ñu nu mu càllaloo ci sëñ bi. Bu ko defee ñu soog a soob ak moom ci li nga xam ne mooy illay jotaay bi. Cheikh Abdoul Ahad, Khidma 28 ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ndokkeel ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci bis bu màgg bu tedd bi di bisub Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mar ak sëñ Ahmadou Bamba Sylla ak sëriñ Massiré Fakhou Dia ak mbooleem njaboot ga. Di am kontaan bu baax ci seen teewaay bi, muy bis boo xam ne dañuy fàttaliku mag ñu baax ñi nga xam ne dañ fay nekkoon di fi dundal lislaam. Ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ne wasakir fa inna zikra tanfaul muminin, ndax fàttalikat mooy tax ab jullit jariñu. Moo tax gaa yu baax yi ñu war di leen fàttaliku saa su nekk. Moo waral bis bi tey ñu am mbégte ci ñu am mbégte, ñu am ci mbégte lool, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul nu ci mbooleem lu ci waay jëf ak lu ci mbooleem lu ci waay yéenee jëf. Ndax ñoom kat borom dëkk bi lam sanc woon dëkk bi mooy bisimilahi ba àjjana ak taalu jàng bu dut fay ba yomal xiyaam. Kon koo ku jar fàttaliku la, ndax loolu la fa nekk woon, jaamu yàlla ak liggéey ak dimbali jullit ñi rek la fa nekk woon. Moo tax ñu sàkkal ko boo xam ne dañ koy fàttaliku, di ñaanal mboolem jullit ñëpp ak mag ñu baax ñam àndaloon ak wëllëreem wa Seex Sëriñ Ahmadu Ndoumbé Mar ak wëllëreem wa Sëriñ Momar Anta Sali. Moo tax saa su bis bi ñëwetee rek ñu daje fii ngir fàttaliku leen, ngir jàngal leen alxuraan, defe leen ay salaatu ala nabi, defe leen ay istixfaar, ñaan suñu borom jéggal leen, yokk seen yërmaane te taax ñu seeni barke. Kon bis la boo xam ne lépp lu ci waay fas rek te muy dëgg ci yow da nga koy gis. Kon ñu ngi ci sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu ci boole, di ñaan itam mu boole ñu ci ay déwéni déwén ak mboolem ko fi teew ak ko fi yéene woon a teew. Suñu xol sedd na lool. Ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha it mu yàgg fi loolu te wér, ba lim yéene liggéey lislaam lépp mu def ko na nga ko bëgg ak mboolem jullit ñëpp. Di sant it mboolem ñi nga xam ne def nañ seenu ñaq, ndax mag ñi ñoom seen dara du asaar, ndax lañ fi nekkoon ñëpp xam na ko, jaamu yàlla ak liggéey rek lañ fi nekkoon ba egsi fi tey. Kon fàttaliku leen lu war la, ndax sud daaw maytan yan faxu fil qubur wa yan faxu ayya wa yujibul ujur la Sëriñ Tuubaa wax. Nee na ja ñaan dana jariñ ki nekk ci biir bàmmeel, waaye dina jariñ itam ki nga xam ne da koy ñaanal, ndax dina ci am tuyaaba. Kon tuyaaba jooju képp ku fi ñëw rek yal na la ko suñu borom defal, tànki ñëw yi ak dellu yi lépp di ay xiwal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sant nañ ñi fi teew ñëpp, di ñaan suñu borom guddal seeni fan ba dañ yéene itam ci dëkk bi suñu borom jàppandal lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki internetu Khidma 28, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare ci jaabante wala siyaare bi nga xam ne moom lañ doon def bi ñu xëyee ak léegi ci ndigalul kilifa yi, di dem ci mboolem koo xam ne ni sëtoo na ci sëñ Taïba Ahmadou Ndoumbé Mar Sylla, jëmm ju sell jooju nga xam ne bu ñu ko tuddee xel yëpp dem ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, wajuru sëñ mag bi. Ñu ngi fii nag ci jotaay boo xam ne sët yi ñoo ko seq. Kenn ki ñu jàkkaar lool muy Cheikh Mouhamadul Bachir wala sëñ Basiru Sylla, ñu jox ko mu nuyoo, bu ko defee ñu sóoboog moom ci li nga xam ne mooy illay jotaay bi. Cheikh Bachir, Khidma 28 ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel ci bis bu tedd bi di sa bisu maam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëriñ bi, ñoo ngi leen di delloo nuyoo, di leen delloo siyaar.
Yéen waa Khidma 28 yëpp, di am mbégte lool nag ci seen teew fii ci bërëb bi. Gis nañ liggéey bi, rafetlu nañ ko lool, fa tabaarakallaahu. Li nga laaj nag muy lu jëm ci wàllu dëkk bi ak ëtt bi ak ki nga xam ne moom la Yàlla dogaloon mu nekkoon fii wala ñu nekkoon fii, muy ay kilifa yoo xam ne, na ma ko waxee léegi rek ca pénc ma, daanaka noonu rek lañ koy waxee waat. Mooy li leen fi taxoon a ñëw mooy xam-xam ak jëfe ak jaamu Yàlla ak liggéey. Seen waxtu yi ñu fi nekk yépp, loolu rek lañ fi nekkee woon. La tàmbalee ca maam ya ba jaar ci comme Cheikh Ahmadou Ndoye Mar moom nga tudd léegi, ba ci jamono ji ñu toll, loolu rek mooy li fi nekk ba tey, mooy liy wéy ba tey. Te it, ni ma ko waxee léegi, bërëb la boo xam ne yaakaar naa bari na ñu fi génne lool ci ay boroomi xam-xam ñoo xam ne ci bërëb bii lañ leen yare, fii lañ leen jàngale, fii lañ xamee lañ war a xam lépp. Ba léegi biñ koy waxtaanee rek, ki nga xam ne tey moom mën na koo nettali boppam te nettali na ci lu bari, nga xam ne bokk na ci ñi Sëñ Tayba mujjee jàngal, mu di Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim Fati. Fii ci bërëb bii, ci kër gii, fii la jàngee alxuraan. Moom la Sëñ Tayba mujjee jàngal alxuraan. Nga xam ne 1951 bi muy wattu alxuraan, ci at moom la Sëñ Tayba nelaw. Moo ma nettalil boppam, moom Sëriñ Basiiru Mbàkke Anta Ñaŋ, ne ma bi Sëñ Tayba di génn àdduna fi la ma fekk, jàng naa alxuraan ba mokkal. Waaye nag li ci gën a yéeme, nee na ma keroog bi mu wàccee liggéey, Sëriñ Masee Anta Madiama mi taawub Sëñ Tayba daf maa woo ba ma ñëw, mu woo sa baay ba ma ñëw, ma sama baay man, maanaam Sëñ Moustapha Ndiogos, ne mu taxawal ma ci benn wetu néeg bi, taxawal Sëñ Moustapha Ndiogos ci benn wetu néeg bi, ne kii tàmbalee Bàqara wuti Mariama, kii tàmbalee Mariama wuti Naasi. Te boobu Sëñ Tayba mi ngi ci biir néeg bi, génne guñ ko. Nga xam ne na ma wàcc nañ kaamil ba noppi door koo génne néeg bi. Loolu nag li nga ci mën a jàng mooy ku am ngërëmul alxuraan la, ndax loolu du lu yomb, ndax génn àdduna laata ñu lay génne néeg bi nga nekk, ñu wàcc ab kaamilu alxuraan ci sa kaw, te ñaar ñi ko wàcce, kenn ki doomi borom Daaru Muxti la, yaa ko jàngal, kenn ki yaa jur baayam, baayam mooy sab taaw, muy Sëñ Moustapha Ndiogos. Kon loolu dafa wane ne kon alxuraan jooju mu doon liggéeyal, ngërëmul alxuraan loolee la am. Te it, Sëñ Tayba alxuraan jooju mu nekkoon di ko liggéeyal moo ko yóbbu woon ci li ma wax biig rek, maanaam xikma bi ko suñu borom joxoon, lépp lu mu la wax boo demee ci alxuraan danga ko cay fekk. Ay waxam maanaam jaadu woon na jamono jii ñu koy dajale di ko def ay téere di ko tasaare, ndax waxam du màggat. Sëñ Moustapha dañu daan nett lu bari ni mu daan waxee, waaye xeetu waxam njariñ li mu daan yanu. Ndax Sëñ Moustapha ne daf ko daa wax ne ko: "Ah doom, gis naa ni nga taxawoo sa baay de, waaye nag góorgóorlu rek. Mag de bu yalwaani woon ndaw a ko tee yalwaani, waaye ndaw lu tee yalwaani mag, boo màggee da nga am ku la tee yalwaani." Ne loolu la ko daan wax. Daa wax ne alxuraan it soo ko xamee mu jariñ la, nga jëfe ko mu texeel la. Loolu ay waxam la woon. Ak yu baree bari ci ay xikmaam yoo xam ne façon waxin woowu la doon wax. Ne ko koo xam ne ku dundoon alxuraan la, ku dundoon diine la. Te it dund googu mu dundoon alxuraan ak dund googu mu dundoon diine moo ko yóbbu ci tey. Xam nga yaa ngi wax léegi soxna Xari Mbar ak soxna Xari Daaru, waaye boo ko tàmbalee woon ci soxna Xari Mbar moomee di taawam ba ci soxna Bintu Sill, ku ci nekk bu la tuddaloon kër gam dugg rek, dañuy mën nañoo yam foofa. Buñ koy tudd rek ngay xam foofu noonu. Nga xam ne kon sellam googu ak bëgg diineem googu ak bëgg alxuraanam googu moo ko yóbbu woon ci mbooleem njabootam yépp ci biir kër diine yooyu lañ duggaat, ndax sell googu nga xam ne moom ci la nekkoon. Waaye noonu mu doon dundee alxuraan ji ak noonu mu doon dundee diine, loolu mooy li fi continuer ba tey. Ndax yaakaar naa jotaay bi ñu toog nii nii rek, am na fi ñoo xam ne ñoo Cheikh Ahmad Badawi mii nga xam ne moom la sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha jox université bi, ñoo bokkoon daara ji. Mën nga tàmbalee ñoom sëñ Abdou Lahad ñoom ñii ak ñoom sëñ Maam Balla ak ñoom ñee. Fii ci bërëb bii la jàngee moom sëñ Ahmad Badawi, moom sëñ Fàllu moomu. Borom kër gi, borom néeg bii muy sëñ Moustapha Ndiogos, nga xam ne daanaka moom moo fi jógee 2013, nga xam ne moom 1945 bi sëñ Taïba di fi nekk la ñibbisi, nekk ci daara ji di jàngale ba 2013 bi mu fiy jógee. Diggante 45 ba 2013 musu fi am retraite ci jàngale. Te loolu liy joxe firnde bi ne musu fi am retraite ci jàngale mooy dem na ba ñi koy wër di mu leen di jàngal ay sëtam lañu. Ñu ci bari moo jàngaloon seen baay. Te taxutoon mu am retraite. Te bi muy génn àdduna moom sëñ Moustapha, maanaam boo dikkee ci alluwa yi da ngay fekk ay mbindam mu nekk ci ba tey. Kon li muy wane mooy moom 1945 ba 2013 boobu amul rupture. Jàngale boobu rek la ci continué woon. Génn na fi ay kilifa yu baree bari yoo xam ne dama ci tudd Cheikh Ahmad Badawi moomu, waaye ñu baree bari ci ay kilifa. Waaw, boo demee ci waa kër sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, ku mel ni Cheikh Abdou Mbacke Bali, xam ngeen ko bu baax. Waaw, ku mel ni sëñ Maam Cheikh Mbacke mu sëñ As Guédé, foofi dem, boo demee ci sant Fall, waa kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ñu baree baree bari fii la ñu génne. Ci daara ji la ñu jànge ba xamee fi li ñu war a xam lépp, ba jóge fi, delluwaat fan waroon a nekk, ñu nekk fa. Loola tamit ba tey mooy continuer.
Ndax bi Yàlla dogal tamit mu bàyyi ko fi 2013, sëñ Abdou Samad mii nga xam ne mooy taawam wuutu ko, dafa ne sëñ Abdou Lahad mii yow moom say soxla jeex na, daara ji moom moom ngay far féetewoo. Boobaak léegi sëñ Abdou Lahad demut fenn, ci loolu rek la féetewoo, ànd koog njaboot gi yëpp. Wax dëgg Yàlla ñu nekk ci di ci góorgóorlu ba tey jii nii, ba fi mu nekk nii nii nii, loolu rek moo fi nekk te loolu rek moo fi dox. Kon daal ni ma ko waxee léegi rek, Taïba moom xañ na fenn fu nekk la fa xew, waaye fii moom li ko sañkoon mooy diine, lislaam, jaamu Yàlla. Boo gisee ñu bari sax comme lii la dal ni da leen dal ci moom, dañuy ñëw ba ah xanaa kii Taïba gi ma doon dégg, parce que ñoom rythme yu bari doo leen ci gis, riir yu bari doo leen ci gis. Ndax Sëñ Tuubaa ci dafa nekk koo xam ne maanaam dafa xàmmee ker ci biir guddi. Li gën a jafe mooy xàmmee ker ci biir guddi, ndax boo xoolee ñii fi nekkoon ni ñu sorentee ak ni mu leen doon tànnee, leen indi leen dugal ci biiram ak ni mu doon jaxasoo ak ñoom, moo lay xamal ne maanaam daf leen xamoon, xam jëmm yëpp. Ndax loolu li ma ci wax mooy tudd nga Soxna Xari Mbar léegi, mooy wajur Sëñ Abdou Samad moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Samad dafa ñëw fii woore fi ba koor gi jeex, mu jullee fi korite. Bi mu jullee korite ba noppi def xutbaam, daane mbooloo mi war ngeen a sant Yàlla. Sëñ Taïba ne ko damaa bëgg balaa mbooloo mee sant ma sant maamam. Sëñ Taïba ne ko damaa bëgg balaa mbooloo mee sant ma sant. Li may sante mooy sa baay damaa masa woo ba ma ñëw, mu ne ma naa la boole ci sama bopp ba mel ne ndox ak suukar, kenn dootuñu mën a tàqale. Loolu nag def na ko, ndax maa jur sa wayjur wu jigéen, moom muy sa wayjur, kon man maa war a njëkk sant balaa kenn sant. Loolu la ko sëñ Taïba wax, muy sëñ Abdou Samad moom nga tulli moom soxna Xari Mbar. Waaw, loolu nga wax léegi soxna Xari Mbar ak sëriñ Souhaïbou. Bi Yàlla dogalee soxna Mariama Jaxate génn àdduna, sëñ Tuubaa dafa woo soxna Xari ba mu ñëw, mu ne ko jëlal Souhaïbou moomu nga boole ko ak Abdou Samad, nga xam ne moo ko soxna Xari Mbar moo ko yeggaleel am nàmp. Waaye nag xam nga nit ñi gëm aada gin gëm aada, am na ñu ñëw ci soxna Xari ne ko ab baayo boo ko booleeg sa doom, loolu nar a dal sa doom, loolu nar a dal baayo bi ci sa doom la jëm. Moo leen bàyyi boo man ko ma sëñ Tuubaa jox, ku ci dund di sama doom. Waaw, ku ci dund rek di sama doom. Waaye xoolal sëñ Abdou Samad fanweer ak nangam daal fiy jógee, sëñ Souhaïbou daanaka moo fi mujj ba am juróom-ñaar fukk ak nangam, nga xam ne moo tiim sa soxna Xari bi muy nelaw, moo ko taxaw. Kon la ma waxoon ne ku ci dund di sama doom mu ngi noonee. Ah, ndax sëñ Souhaïbou boo fi mujjaat lu yàgg. Kon daal sëñ bi loolu lañ ci amoon li ñu war a barkeelu. Jërëjëf.
Xam naa dañu am laaj buñ ci softal rek, mooy li nga doon wax léegi ci sëñ bi ni mu defee lu baax lu ne rek mu kii ko. Sëñ Sam damaa dégg ci làmmiñam mu ne bu doon ab àll bu ñuy taxañ la naan ngànj yëpp la for dajale ko. Sëñ Tuubaa noonu la def. Léegi nag li ñuy laaj bi ñu koy tëjee mooy diggante néeg bu tedd bi nga xam ne néegu barkeelu la ak taalu jàngu bële, ñaari barab yooyu moom faaw nga jaabanteel ñu ci as lëf rek, bu ko defee luñ ci war a xam rek ñu xam ko, incha allah ñu wàccee ko kàddu yi.
Waaw, loolu day sëñ bi liñ ciy wax mooy néeg bii ngay wax nii fi la sëñ Taïba génne àdduna, muy sëñ Ahmad Bamba Sill. Sëñ Ahmad Bamba Sill mooy turam. Taïba gi féete gi mu féete woon Taïba, leeral naa ko barki démb bu waa jooju doon def gëstu bi ci Walfadjri. Ma ne ko sëñ Taïba boo xoolee tax mu féete Taïba, maanaam bi woy juram di dund, sëñ Masamba Asta mooy magam. Sëñ Mor Xëri sax ay taaw bi, waaye daa teel a nelaw ci kanam baayam, waaye sëñ Masamba Asta ko magoon. Masamba Asta moomu sax Asta Mbàkke mi ko jur Maam Balla Aïssa ko jur. Kon gis nga googu jaxasoo, maanaam sëñ Ahmadou Mar ki mu njëkk a yor dooy Maam Balla Aïssa la, muy Asta Mbàkke moomu noonu. Léegi nag sëñ Masamba Asta moomu doomi sëñ Ahmadou Mar moo dem sanc ci Taïba Ndaw ci biir nekk ba dundu baayam. Sëñ Mirina Sill dem sanc Mirina ak Daaru Salaam ci nekkuk baayam. Léegi nag bi Yàlla dogalee nag si Seex Ahmadou Ndoumbé Mar mii ne woon fii sañcoon jotaay bi nelaw, magi sëñ Taïba yee ne ko nag comme léegi ñun génnoon nañ ba amoon suñu dëkki bopp nekk fa, yow nag yaa nekkoon ak sa baay, da ngay far des ci daara ji wéyal liggéey bi. Moom looloo tax mu far des Taïba, sëñciwut faneen, demut faneen. Looloo tax nag yaa ngi ko sëñ Taïba, waaye Cheikh Ahmad Bamba Sill la tudd, mook sëñ Tuubaa ñu bokk leen tudde. Ahmad Bamba Sall ba ci Saalum lañ leen tudde. Li waral ñu bokk turandoo tamit mooy seen ñaari waajur dañoo bokkoon di fa jànge. Ahmad Bamba Sall ci bopp moo sàkku ci ñoom ne leen yéen ñii bu ngeen demee na ma ku ne tudde doom. Loolu nag am na ñu wax ne am na lu mu séntu woon ne ñoom ñaar dana feeñ ci seen biir, te mel na ne mi ngi kii ci moom, mu ne mu sàkk ko ci ñaar ñëpp rek. Léegi nag bi Yàlla dogalee sëñ Mor Anta Sali jóge fa ak sëñ Ahmadou Ndoumbé Mar, kii ñibbi Mbàkke, kii ñibbi si Taïba, sëñ Mor Anta Sali tuddee ko sëñ Touba mu Cheikh Ahmad Bamba Mbàkke, sëñ Ahmadou Ndoumbé Mar tuddee ko sëñ Ahmad Bamba Sill mii mu Cheikh Ahmad Bamba Sill. Kon Cheikh Ahmad Bamba Sill mooy turam, waaye Taïba gi li ko ni mooy féete gi mu féete woon Taïba. Loolu nga wax léegi rek comme ci néeg bi ak taalu jàngu bi, taalu jàngu bi lu fi yàgg la, fii mu nekk rek la masane, kenn xamul ne fee la nekkoon, léegi fii la nekkoon. Naka jekk fii mu mas a nekk mosu fee jóg. Ci nekk sëñ Taïba la fi nekkoon. Dama la wax léegi sëñ Basanta Ñang guy gii nga romb fii moo ma ko waxal boppam ne ma ci laa daan wéeru di jàng. Guy gii Maam yi ñoom maam Balla Ñang ñooñu ci guy gii la jébbaloo, muy sëñ Balla Ñang ci guy gii. Fajar la jógee Ndugubeen ñëw fekk donga yi jàng, bàyyi ma Silla Njaay la fekk fii. Bu mu ko nuyoo ne ko sëñ bi laa soxla, mu ne ko mi ngi ci biir néeg bi, waaye bu noddee fajar dana génn. Bi noddee fajar la sëñ Tayba génn dem ci jàkka ji. Bi mu delsee toog ci taal jàng bi, foofu la jébbaloo ci moom. Mooy maam yi sëñ Balla Ñang ñoom ñee. Waaw, kon taal bi lu yàgg la. Waaw, bërëb bu fi yàgg la. Ah, léegi nag ñi fi jaar bari na ci ay kilifa lool ñoo xam ne kenn mënu leen a lim. Li fi génnewaat cee daara rek kenn xamul nu mu toll. Néeg bi tamit nan nga ko waxee léegi, kilifa gu ne wàcc na fi, kilifa gu ne tamit ñëw na fi. Loolu bokk na ci ay particularité, ay xususiyaat yoo xam ne bërëb bi am na ko. Te it wax naa ko léegi, xaj na dana nekk répétition ci biir site bi, mais ñi ko déggutoon mooy tax. Fii tamit xam nga Cheikh Ibrahima Fall bi muy seet Serigne Touba fii la jaar. Bi mu fi jaar boo fekk na Serigne Taïba mu nekk fi. Waaye xam nga foofu it faaw ñu profité am lu ñu fi leeral tuuti. Ñu bari danaa déglu, am na bis ma déglu ci benn rajo mu ciy wax. Keroog yegg naa ci, bu ma amoon numéro rajo bi yaakaar naa ci woote daal. Ndax nit ñi ni ñuy fabriquer histoire yi, te loolu lu ma wax ne toujours dañ ciy war a def ndànk. Ndax Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla tollal tollal na ko ni ba noppi. Maanaam de ñu bari seen ñàkk xam defe na ne pour nga yëkkati sëñ bi faaw nga am ñoo wàcce. Te yëggut foofu, sëñ bi fi ko Yàlla yóbbu, yóbbu na ko fa ba pare. Tey ñu bàyyi xel ne ñooña ngay jéem a wàcce ñoom ci niti sëñ bi lañ bokkoon. Te bari na sët yoo xam ne ñoo sëñ bi ñoo koy séq. Fi ngay toog di wax sax ban naa ñu lay dégg ñoo xam ne mën naa am kooku ngay jéem a wàcc ngir defe ne wàcc ko mooy tax nga mën a yëgal sëñ bi. Boo demee genn wetam foofa lay doon, ndax sëñ moom ñooñu rek la jaxasoo loon, la jaxasoo loon. Léegi nag li ci nekk ki ñëw Cheikh Ibrahima Fall googu, Cheikh Ibra bi mu ñëwee fii xam na ne fi mu jëm yëggagu fa, waaye li mu wax dafa leer, dane ki may seet su fi nekkut tamit ak leeram a ngi fi. Ak leer lu ci gën a màgg doom. Te booba sëñ Taïba mooy jur soxna Xari Bar ak soxna Xari Daaru, ñooñu ñi ngi war a dem kër sëñ Tuubaa, am fa waa kër sëñ Tuubaa. Moom néewut fii la, waaye dana ak leeram a ngi fi. Ba Yàlla dogalee sëñ Adama Gueye ñëw fi ak sëñ Maxtar Touré, ba fekk fii sëñ Taïba jox ko lañ ko yónni ba génn, ca la leen toppee moom Cheikh Ibra. Nga xam ne bi mu jógee fii moom jàddatu faneen moom. Da nga dégg na ngeen bi muy seet sëñ bi dem na fi, dem na fi, waaye bi mu jógee Taïba Mbàkke Kajoor mubaasaratan direct wa jàddut faneen. Kon loolu loo ci yàgg bu diggante sëñ Touba ak sëñ Taïba moom amul dara lu fi dox, benn la. Ndax bi mu jógee fii rek daa def Mbàkke Kajoor directement dem jébbalu ca sëriñ bi.
Sëñ Ibrahim, ñu ngi lay nuyu ak mbooleem mbokk yi nga àndal yëpp, waa Xidma TV, di nuyu jëwriñ ju mag ji sëñ Modou Mbacke Mboup oustaz, sëñ Balla Mbacke Mboup di suñu xarit moom tamit, di leen dalal ak jàmm ci etu tedd bi bu barkel bi. Di wax ne ñun maa ngi tudd Ibrahima Khalil Sill, di doomi Serigne Moustapha Sill, di doomi Serigne Masseer Antama Jama, Serigne Masseer menn mi nga xam ne moom la sëñ bi daa wax Masseer Samam, moom la sëñ mag bi daa wax Masseer Samam, mooy suñu waaju, mooy suñu maam. Sëñ Bamba Faaxu Jee ko jur, sëñ Bamba Faaxu Jee, sëñ Ahmadou Mar Sill, dañoo càllaloo ci dëkk bi.
Ibrahima, yow de xanaa buñ la laajee ci alxuraan tàmbalee ci yam ci mën naa yomb. Xam nga yow rek la sa turandoo wax ne wa taxazallahu Ibrahima xalila, ñu féetale la cër boobu nga nekk ci dëkk bi di fi jàngale alxuraan. Li ngay def ci kaw suuf nit deful lu ko gën a màgg. Waaye suñu xel day dem ci sëriñ bi ñu wax naan naajaaniyal munzilu bil quraani hatta hadawtu mawrida zaman. Ndono loolu nekk ci seen loxo ngeen koy def ci ay gone yoo xam ne ni amaguñu 15 at wala 20 at, diggante boobu alxuraan nekk ci seenub dënn. Liggéey bu màgg bu sell boobu bu ngeen koy def, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, sëñ Ibrahima, jërëjëf. Waaw, alxuraan ji de moom ku neex Tayba wax alxuraan, te ni ma koy faral di waxee, sëñ mag bi ñi bi mu wootee ñi wuy woote bi ñëpp rek de, ñii dañoo ñëw, dafa wax ne ñett ñi ñoo fi ñëw: koo xam ne dafa indiwul ndab, indi ndab, ak koo xam ne amul ndab, ak koo xam ne daa am ndab lu taq, ak koo xam ne daa indiwul dara. Mu ne kii xam ne dafa indi ndab lu taq dañ koo jël fóotal ko ndabam duyal ko ci. Kii indiwul ndab dañ ko wutal ndab defaral ko ko, defaral ko ko, defal ko ci. Ki xam nag dafa indi ndab, ndab lu senn waaye dara nekku ci, ñu defal ko ci dara. Daan nag yéen doomi soxna yi nga xam ne da ngeen am ndab, ñi am ndab mooy doomi soxna yi, ñi nga xam ne dañoo am ab juddu, moom am na ndab. Ñi nga xam ne dañoo am ndab am la ci nekk bariwul, muy doomi soxna yi ko am ba noppi am alxuraan wala boog am diine, wala nañ ci war a doxee des na. Mu ne nag ñooñu ñoom la mat dollil.
Ñi nga xam ne dañoo am ndab waaye la ci nekk dafa taq, mooy ñi nga xam ne ñoo am ab judd ba noppi nekkoon ay buur ak xeet yooyu, waaye la nekk ca ndab la moo setut mu këpp ko. Daal ñi nekkoon ci alxuraan nag moom li nekkoon lépp nag fa lillaahi alhamdu. Ñun nag Yàlla dafa na tawfeex càllal gi mbokk ba ca juróom-ñetteelu maam ñëpp ci alxuraan nag la leen xamoon. Bi sëñ bi dikkee it ñu wéyal ndigalu sëñ bi ci noonu. Te it alxuraan comme ni nga ko waxee, ni ko sëñ bi waxee, nee ne wa huwa allazi man iktafa bi tawa maa xad kafa wala yulaaxi kulafa sabil asabil karam. Bay doo ko jiitu sax daa war a njir mooy wa huwa allazi man sabata fiihi walam yaltafita saa amalin yakun fata inda sakori al akarami. Te Yàlla xam ngeen ne comme sant rek moom sa lépp baax. Yàlla ko ab santaakol la, wax na ko ay yoon yoon. Boo ko gisee sëñ bi sax wax na ko ci tasawur saxaar. Sëñ bi ne képp koo xam ne sax na ci alxuraan te gees gestuwut fii walam yaltafita saa amalin yakun fata, kon nag dina nekk jëmm junu gërëm, jëmm joo xam ne daal saa amalin yakun fata inda shakur al akrami, fa Yàlla daal dina ko sant sant lu màgg la moom ku nekk ci alxuraan. Waxaat it ci génn xasida gum tënkee iqra wa rabbukal akram, wax ne alxuraan de barakatul quraani faaxat sanna xaari ahoo yafoo so ay soxan na, wax ne barkeb alxuraan di kawe na njort, képp ku koy jàng de foo mën a nekk ci texe ngay nekk. Kon loolu Yàlla defal nañu ci tawfeex joo xam ne ñoo ngi koy gis bu baax a baax a baax, di ci sant Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala.
Xam naa laaj bi ñu koy tëjewaat rek, Cheikh Ibrahima, mooy xale yi jaar ci yow daara ji ak ni nga ko nosee ak njàngalin wi, ni ngeen koy jàngalee ak mokkalin wi, ndax fii gone yi dañuy mokkal rek bàyyi, ñenn ñi ndax dañuy mokkal beqi bind kaamil, ñenn ñi ban waxtu la ñuy toll seen waajur soxla leen a jëlaat. Diggante boobu nga nekk ci biir gone yi di def liggéey bu màgg boobu, loolu mooy laaj bi ñuy tëj jotaay bi.
Waaw, sëñ Ibrahima, sant nañ ci laaj bi. Ñun nag daara ji ni ñu koy waxee rek, mbooleem taal yi, taal bi sëñ bi ñëwee ku jëfalewu ci sëñ bi rek dama ne amoo dara. Ñun nag njàngalem Sëñ Tuubaa lañ yor, ndax ni ñu yoree njàngalem Sëñ Tuubaa, man Sëñ Amsatu moo ma jàngal, fa laa jàng fa mu Sëñ Sohaybu ñi ma ba feggoon ñi Sëñ Mamor Busa mooy jëwriñ, yoroon na ma ci kër daara yi Sëñ Amsatu, may di ma jàngal xasaayit. Sëñ Amsatu Sëñ Sohaybu boo ko jàngal, Sëñ Sohaybu sëñ bi kon moom njàngalem sëñ bi lañ yor ba léegi. Bi nga xam ne ban nañoo jàng wala min xàmmee nañ suñu wajur, dañu yóbbu Tuubaa ci Sëñ Amsatu mu yar ñu jàngal ñu Sëñ Sohaybu. Bi fa jàngee ba mokkal ba bind kaamil ba jàng xam-xam lenn, mu doog ñu faa jëlee indi ñu sancal ñu ci biir kër gi, ñu koy dimbale ci daara ji. Ginnaaw bi mu fi kii ci leen doog a wut suñu bërëbu bopp. Kon na nga xamee ne Tuubaa njàngin Tuubaa nañuy jànge ci alxuraan ak xasaayit, di jàng njël, boo jàngee njël comme ni nga xam ne daaray Xelkom, ndax Sëñ Saal wax ne lii tuuti li leen fi indi, li ci gën a tuuti mooy jàng alxuraan, mokkal alxuraan. Nee na mokkal alxuraan moo gën a tuuti li fi indi. Fii dañuy xëy suba jàng, buñ jàngee njël ba julli fajar ba ndékki ba noppi naan kafe daal dem ca tool yi liggéeyi. Buñ teelee buñ wàccee ñëwaat jàngaat ba bëccëg, bu ngoonee buñ mënee liggéeyaat liggéeyaat, bu fekkee am na liggéey bu ko jar. Bu dee liggéey bu ko tax Sëñ Saal wax ne lii li nga xam ne diggante mu taw buy doog a taw njiim gerte day wees, diggante ba defuloo dañuy bër, buñ bëree ba njiim gerte mi weesu ñuy xëyee dem tool bëccëg, bu ngoonee ñu jàng. Bu weesoo nawet bi wàcc ba noor defloo moo ci ab donga lu dul jàng ak wëggu nag, nga xam ne diggante noor bi moom ab donga mënut a def, jàng rek lay def. Li ñuy dégg ma waaw, di yar di tërbiya waaw. Daal di wax ne diggante déq yi day wees, bu déq jotee ñun dañ bër ba weesu ko, waaye yu ko weesu nañuy jàng bëccëg, nañuy liggéey bëccëg gi, bu ngoonee ñu jàngi. Ñun tamit noonu lañ doxee noonu. Bu dañuy jàng, bu fekkee bi si nga xam ne dañuy jàng, bu guddi jotee gone dañuy sikkar comme ni ko sëñ sax daa defee laay laay la laay yooyu, ni ñu ko defee laay laa daa waa daa di xam nañ ko. Ginnaaw timis dañuy sikkar bu baax a baax a baax. Bu guddi jotee bu ñu waree jàng xasaay dem jàngi xasida, bu ñu waree wëggi fas wala ñu war koo suqi wala xeet yooyu yëpp daal, ni nga xam ne daal moom la mooy tër bi nga xam ne moom la sëñ bi waxoon ne sëñ Saal wax ne sama doomi bàyyi de lépp ñun la digal, ñoo bokk lu ñu digal, waaye nag lii daal man mooy sama wàll, mooy sama tawe bopp. Sëñ am surtout nag tànk Sëñ Saal yooyu la jëloon ba Sëñ Saal bi fi bàyyi ko it mu jëloon ay tuut tànk jox ko ko. Kon ba tey ñun ci liggéeyu Sëñ Tuubaa boobu rek ci la nekk. Waaw. Xam nga waaw, diggante wàcc gi ak bind kaamil ak mokkal. Xam wàcc moom buñ ko waxee fekkee ñun ñi nga xam ne ñooy dund comme ni daara yi xewaate nii, wàcc aw yoon la, am ab tàmbali la ci njàng. Wàcc moom ab tàmbali la ci njàng, te fekkee sax ñun suñu daara yu mag yi moom ki wàcc moo gën a sonn ci njàng.
Waaw, ba tey nag fi mu doon nii foofu jumte la, ndax bu nee nit wàcc na, ndax fii gone yi ñun waxuma la wàcc sax, waaye beqi nii de bind nii sa bind bi rek boo ko deful dañ la ciy sonal, dañ la ciy firnaal, ndax dañuy bañ nga jàpp ne alxuraan ji loo jàng di weesu la nii, nga xam ne boo ko tari woon mokkal it war a bind te bindoo ko, mbind moomu dañ la koy forcer ba nga def ko daal, ba jàpp ne kam alxuraan ji yax bi nii nga war a jàng dem, comme xëy na da nga naan gaaw ne wàcc na, di du wàcc na, ñu koy sant déedéet, ndax wàcc alxuraan jëpp war a teel alxuraan tartilan alxuraan jëpp lu si weesu mu wóor, ndax wàcc te li nga weesu xamoo ci dara. Te li may faral di wax liy dabe dafa bëri, ndax gone mën koy jàngal ba am ci moom yaakaar ay waajuram jël ko wala mu am ngànt lu ko tee mën a jàng wala xaar yooyu, bu fekkee nag li mu amoon téyewu ko rek, réservé wu ko, day daal di am ngànt. Ak diis gaaw kay mën na ko fekk. Léegi nag bu fekkee nag fekkutoon mu dëgëroon ci boom da koy fàtte, te yàlla suñu mosaan nañ fàtte ne bi muy tëkku ci mokk alxuraan fàtte ko, waxut mokk alxuraan yëpp, ay aaya la ci wax. Bi wax ne kii ñi mokkal alxuraan boo léegi ñu gumba dañuy gumba, ñi mokkal alxuraan boo léegi dañuy gumba, bu ñu dekkee dañuy gumba, boo léegi ñu laaj yàlla ne ko man yàlla lu tax ma gumba te bi mu nekkee ci àdduna dama doon gis. Yàlla ne ko dama laa joxoon say aaya, samay aaya nga fàtte ko. Qaala rabbi lima asartani a'maa wa qad kunta basira. Yàlla suñu sax ne xaala kasaalika atatka ayatina fa nasitaha wa kasaalika al-yawma tunsa. Yow ka dama laa joxoon samay aaya nga fàtte ko, kon tey fàtte naa la. Kon gone gi da nga fexe ba xam loo def ci moom rek nga fexe mu réservé wu mu mokkal li mu weesu daal waaw.
Mu ñànk laa mos a dégg mu wax ci làmmiñam sama nopp mu ne suñu borom ku notul sa dënn ba mu toll ne diggante asamaan ak suuf du ci def alxuraan.
Déedéet, waaw.
Waaye li fi ak alxuraan ji demul ba jaxasoo sa deret mën naa xëy xëy
Mën naa xëy génnaat, waaw. Waaw, loolu xam nga bu nga ko waxee mooy alxuraan day
Tëjee ko rek nga nuyuwaale sa mbokki
Waaw, maa alxuraan moom dafa nekk la xam dafa mooy li ma waxoon rek, bu fekkee da ngaa jàng wàcc rek du mën a sax. Ndax suñu waajur daam ko ma soxne ko alxuraan di mokkal ko, daa wax naan mokk alxuraan dees ko mokkal yi, waaye day sax da ngay fexe mu sax sab dënn. Te li ko waral mooy day sax ceew, ndax mag ñi daa wax ne alxuraan ku koy jàng 20 sib par bis di nga ko mokkal. Xam nga loolu doggu 20 sib benn bis moom nit mënu ko def di fëtt alxuraan. Ba tey ñuy wax boo ko dee neefale ñaari sib ak nisif doo ko fàtte. Loolu sëñ bi wax na ci ay wax yu bëree bëri, mag ñi fonk nañ ko ñaari sib ak nisif. Wax nañ suñ borom dëkk bi sëñ Tayba Daxaar fonk na ko lool. Di ndax daal wax sax ne man de Sëñ Tuubaa wax na sama àjjana ba mu wóor ma, waaye ñëw ma faat julli yor yor. Wax na ni guddi moom Sëñ Tayba Daxaar, waaw, Sëñ Tuubaa wax na ma sama àjjana ba mu leer, waaye ñëw ma faat julli yor yor. Moom guddi gu jot ñaari sib ak nisif laa jàng. Loolu mooy li Alxuraan wax ne Alxuraan bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri lazina utul ilma. Kon loolu suñu bëggee wax la, Alxuraan ko njëkk a wax. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri lazina utul ilma wa maa yajhadu bi ayatina illa salimun. Kon loolu yàlla moo njëkk wax ne Alxuraan kat da aaya la loo xam ne moom ci ab dënn lay sax, waaye du sax ci làmmiñ. Kon maa ngi sant nag.
Jagleel na ndax ñoom kat mel na ne génnoon nañ ba amoon kii.
Waaw.
Waaye war ma ji ak yitte ji ñu jox xam nañ ko ba dellusiwaat. Loolu yarub murit la.
Maanaam kon mënu leen ñàkk sant, ndax maa ngi ñoom ñu bokk nekk si ñaam satu fa lañ defandoo lu bëri, fa lañ jàng Alxuraan, jàng xasida soso ba léegi ñoo ngi fi yendoo yëkkati. Sëñ Mamour Bousso mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, ñi ñëpp jëwriñ daara ji kër Moxu gi, kër daara Maam Jaara, jëwriñ yi it daayira dongay tarbiya si am satu yëpp moom moo ko jiite. Ñun ñi mu yar ma ab diggante waxoon sax moom moo yar na ma ko dima jàngal xasida sama kuréel, ab kuréelam nekkoon naa ci ay jamono. Comme daara ji bëriwoon nay kuréel, kuréel Sëñ Mamour bi nekkoon naa ci, muy kuréelu Sëñ Saliou ay ab diir, mook Sëñ Njaay xasaayit ak mboolem ñim àndaloon si am satu ñoom ñëpp di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay ak worma ji, ndax susu ba léegi ñoom fi jàng nañ fi xasida yu yaatu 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 yoo xam ne dafa yàlla gis gise gi rek, ndax xewle gis say mbokk dafa am solo, te mbokk nag bu nga waxee mooy mbokkum ndonga, mbokkum ndonga leneen la.
Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fi nag ba tey ci màggal gi nga xam ni moom la ñuy defal jëmm ju tedd jooju di sëñ Taïba Ahmadou Ndoumbé Mar Sylla, nga xam ne buñ ko tuddee rek xel yi dana demaale ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali muy wajuru sëriñ bu mag bi sëñ Touba Xaadimu Rasul. Ñu ngi fi nag ci lenn ci ëtti sët yi, sëñ Bàcc Sylla di chef de village waaye di sëtu sëñ Taïba, ñu feggoog moom ci suñu ndijoor ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom la seqal jotaay bi. Ok, xam naa sëñ Bàcc ñu laaj la rek ci bis bi nga dikk ci rek li nga xam ne moom la fi ñëpp gis, muy woote boo xam ne nitug yàlla lañ ko wooteel, njaboot gi ak taalibe ak soppe yi ñëpp bàyyi seen yitte dajaloo fi, loolu lañ ci mën a indil ci kàddu.
Waaw, fii de bis bi moom li waral ñu di ko def mooy ki nga xam ne moo sañ ko dëkk bi moo Ndoumbé Mar, jàng ak jàngale la fi nekk woon, ak yara ak yar njaboot gi.
Ba tax na loolee mu sance woon dëkk bi ba fi mu ne nii ci lañ nekk. Jàng lañ fi liggéeyee, di jàngale ak di bay, di dox bokk gi ak topp lislaam ji ci nin ko mane. Ci la nekk waxtu wu ne, guddeeg bëccëg, di leen soññi, di soññ njaboot gi, di soññi jigéen ñi, di soññi ndaw ñi, di soññi mag ñi. Waaw, loolu daal mooy cosaanul dëkk bi. Boobaak léegi ci loolu la nekk, waaw.
Ñu dénk la fi mas'uliya boo xam ne muy chef de village, nga xam ne tey taxawaayu président de la République lay taxawee, wala taxawaayu bu doon tey ci jamonoy buur yi dañ naan yaa jiite réew moom wala gox ba nga nekk. Loolu di responsabilité bu diis a diis, nga seq kook njaboot goo xam ne njabootug lislaam lañ. Loolu yan kàddu ngañ ci mën a indil?
Waaw, loolu de moom lu fi fekkoon la, mag ñi daa ko def. Dëkk bu ne dañ daan seet ka nga xam ne moo fa gën a doon gone, di ko yebal muy dem. Bu buur wootee mu dem wuji, bu dikkee wax waa dëkk ba ne leen nangam lañ ma doon doyee. Ba loolee tey ji moo waral tànk loolu ñuy wax chef de village. Ci la ñuy nekk léeg-léeg bu ñu soxlaa dara lu mel ni ay këyit wala jëkk intervention moom musu fee jóg. Waaye loo fi xew ci luy wàllu jàmm, faw dañuy toog waxtaane ko nañ ko war a waxtaanee, ni ci takkub sëy wala dem ay ngénte wala yooyu, ndax boo demee ngénte buñ tuddee doom ja nga war a xam nu mu tudd ak ndey ja ak baay ba. Waral na itam bu xew jàmm amee comme màggal yi ñu teew fa, teewal fa gouvernement bi. Waaw, loolu daal ba tey ñoo ngi dox ci yooyu tànk daal, ci tànki chef de village yi ñoo ngi ko ciy dox ci di boole loolu, waaw.
Xam naa laaj bu mujj bi mooy ku nekk boo jiitee ab dëkk du ñàkk say bëgg-bëgg ak say mébét yoo xam ne boo sañoon nit yi nguur yi dégg ko, wala ñi yor barke, wala taalibe dëkk bi te nekk bitim réew. Appel yooyu boo ko doon lancé, yan appel ngay lancé?
Waaw, fi mu ne kon li may jëkk jëkk a lancé mooy courant. Bëgg nañ ko, bëgg nañ aw yoon. Ndox mi it doy na waaye doyut, waaye liñ gën a bëgg daal mooy aw yoon, ndax yoon yi jege nañ nu, làmp yi itam wax dëgg Yàlla fii moom ba léegi courant egg gu fi. Boo fi jaaree guddi nag da nga naan am nañ courant, ndax samp nañ bant yi, monté ci ay làmp muy leer, waaye yooyu yëpp dañ ko fabriqué rek def ko, waaye du caaganug lu fi gouvernement bi indi. Loolu moom ñoo ko fabriqué suñu bopp, gone yii ñoo indi làmp yi. Gouvernement bi nag moo fi sampoon bant yi, boobaak léegi dem na ci 5 at, waaye ba mu ko fi sampee ak léegi doxaatu fi. Ñoo jënd ay làmp poosé ko ci bant yi muy leeral dëkk bi. Li ci des itam maanaam képp koo xam ne ki sa kattan may na la ko, jënd nga salaire yóbbu sa kër, waaw, di ci chargé sa téléphone, di ci leeral sa kër. Waaye gouvernement bi daal ba tey noo ngi bëgg daal ay lamp, courant daal ba tey noo ngi koy bëgg bu baax a baax. Yoon wi it noo ngi koy bëgg bu baax a baax. Ndox it bëgg nañ mu gën a jàppandi bu baax a baax. Loolu daal bokk na ci moom li nga xam ne bëgg nañ ko, waaw.
Lu mel ne barabu pajukaay jigéen ñi tollu diggante, lu mel ne daara ju xale yi di jàngee muy nasaraan, wala bu dee daaray alxuraan la itam ñu gën koo ñoŋal ba mu dëppook jamono, loolu itam loo ci am loo ci.
Daaray alxuraan it moom bëgg nañ ko lool, ndax am na fi, waaye yi fi am it ay mbaar dong la fi amagun, te mbaar yooyu itam bëgg nañ nag mu dem ba nga xam ne nii ñu mu méngoog jamono. Luñ bëgg la, luñ bëgg la, wax dëgg Yàlla. Barabu fajukaay moom wax dëgg Yàlla sori na fi, ndax war naa dem fii ay 7 kilomètres, nga xam ne maanaam bu sa bopp doon mappi itam tey bala ngaa amub doom da ngaa dem ba foofa, mbaa nga léeg-léeg ñu ne ma doo docteur ba génn wala yooyu. Loolu ba tey ay jafe-jafe la ci, te da ngay takku saret. Amuñu daal moom fi ne yooyu daal soxla nañ ko lool, soxla nañ ko lool, wax dëgg Yàlla. Marché moom waxaale wuñ ko, marché moom dem na fi ay 8 kilomètres, bis lay doon ba bis ba delsi. Boo jëndee tey bu jeexee bala ngaa jëndaat faaw nga am soono ci diggante bi. Waaw, nga am coono ci diggante bi, marché moom sori na nu moom.
Yan kàddu ngay tëjee, Baye Bathie, sant njaboot gu jigéen gi ak sa mbokk yi nga xam ne ñoom nga feggool?
Noo ngi sant ñëpp, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, may leen wér, may leen xéewal. Sant nañ ñëpp daal, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak wér ak wérle. Waaw, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yéen itam noo ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax tànk yi ngeen di dox kat lu mat a dox la, lu mat a dox la. Waaw, kon nag noo ngi leen di ñaanal mu jëm ca kaw ca kanam rek. Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, yonent bi, noo ngi sant sunu waajur yi, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Bàcc nag kàddu yi mu wax daanaka matale na lépp, waaye lu baax dadul doy, ndax sëñ Bàcc mii dafa nekk ci kanam nit ñi. Te li may faral di wax imaam yi, ndax nee naa ilimaan jiitalut boppam, ñi ko bopp ñi ko jiital jiitaluñ ko. Yàlla moo xar xolub doomu aadama yi Def ko ca ba lépp lu mu wax rek day dugg doomu aadama yi. Kon Serigne Bàcc, nii ko Yàlla jiitale fii ci kër sëñ Maxtaar Ndumbe gii, dafay lu am solo te yàgg lool, ndax fii kat dëkk bii ngeen ñëw tey day dëkk boo xam ne yaakaar naa boo faralee di déglu rajo da ngay faral di dégg turu dëkk bii lu bari, muy Taïba Dakar. Loolu nag li ko sabab muy sëñ Bamba Faaxuja mi nga xamante ni moo nekkan fii, te bi maam Cheikh Ibrahima Fall di wër Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi, sëñ Bamba Faaxuja mii ci la mujj a gisee Xaadimu Rasuul, sëñ mu koy seet. Ndax bi mu ñëwee fii fekk fi sëñ Maxtaar Ndumbe di wër Xaadimu Rasuul, bi mu ñëwee fii am na fi diir di topp sëñ Xaadim. Waaye Yàlla dogal sëñ Maxtaar Ndumbe ak Cheikh Adama Gueye, Xaadimu Rasuul yaakaari jaam yónni leen ca buur, ñu romb ko fii kër sëñ Bamba Faaxuja gii. Mu ne leen: "Yéen day, fu ngeen jóge?" Ñu ne ko: "Nun day danoo jóge Kajoor." Mu ne: "Nun day, man day da ngeen may xeeñ xet ak ki may seet te gisaguma ko." Dem bi ñu dëppee, maam Cheikh Fall ànd ak Cheikh Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Ndumbe. Sëñ Bamba Faaxuja mii nag fii moom mu ñaanal leen, ci la fekke Xaadimu Rasuul Mbàkke Kajoor, jébbu la fa waxanteeg moom Xaadimu Rasuul la muy waxanteeg foofee fa la lislaam soqi ko. Ndax kat sëñ Bamba ba fa Cheikh Ibra demagut feeñagut, waaye ba Cheikh Ibra demee nag ba reeteet ko la ñëpp xam ne sëñ Bamba mooy Xaadimu Rasuul. Kon yaakaar naa dëkk bi symbole murit la ci waxin, ndax kat xam naa rajo yi boo ci jàpp mu dem ci téere yi, dëkk bi dana ci bokk, muy Taïba Dakar. Moom bari na ñu baree baree bari ñooñ dégg nañ turu ca xamuñu ko, waaye dëkk bi kat sëñ bi buñ doon wax symbole murit, Taïba Dakar gi ci lay bokk, ndax fii la maam Cheikh Fall jógee fi sëñ Bamba Faaxuja ay fekk Xaadimu Rasuul Mbàkke Kajoor, jébbalu fa ba lu ko dal foofee la tàmbalee. Kon sëñ Bàcc mi nag dañ koy sant nag, di ñaanal sëñ daam mi nga xamante ni moom la fi Yàlla bàyyi mu jiitu fi, di borom dëkk bi, nekk ak ñoom yaatu lool te baax. Waaye sëñ Bàcc nag Yàlla daa dogal mu jaboote askan wi, waaye nag mérito na ko, ndax yaatu na, yaru na, tabe na, baax na, ràññee na, tey nite na. Tey sëñ bi kolorom bi wéy ku ne nit la, waaye nit ku nite la ñu seet ci biir nit ñi. Moom mi nag jëmm ju nite la, nu koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, wéral ko ak njaboot gi ci barke Serigne Touba. Ñi mu amit dañ leen di sant, ndax nun ñoo ma fi nekk. Waaye kat wax dëgg Yàlla ginnaaw luwuñ kenn. Te sëñ bi nit yëg-yëg rek la am, te yëg gi mat na. Yéen waa rajo bii nag dañuy ñaan ci doole Xaadim Rasool ak maam Cheikh Ibrahima Fall, fu rajo di yegg ci baax ak siiw ak ñëpp xam ko ak yokkute, Yàlla na ci rajo bi bokk ci barke borom Touba. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di jégglu nag ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.